Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, maa ngi lay.
Mor, Momar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Signé go pro, kañ ngay signé pro?
Waaw, incha Allah rek, su ko Yàlla defee rek. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di remercier ñëpp ñu ñëw seetaan, di nuyu samay ñaari waajur, di sant Maas, di leen gërëm ñëpp, di leen ñaan Yàlla na gën a kawe ak Yàlla suñu borom.
Nga nekk xale, nga joué tey série bu mel nii, mu am ampleur bu mel nii, nan nga dundee succès bi nga ci am?
Waaw, comme noonu la rek, ay école de football la ñu fekk. Ñu ñuy waxtaanee, après ñu lam laaj suñu parents yi bañ nangu, noonu la demee ba tool fi mu toll nii. Kon ñu ngi sant ma, di sant samay ñaar waajur, maa ngi gërëm ñëpp.
Casting bi tey bi ko Mass di def, di contacter say parents, ndax bañu ñu woon naka noo ko noo say parents nan la ko dundee ak yow?
Non, bañu ñu woon, ndax affaire dama koy bëgg, après sama papa yooyu noonu nangu si. Waaw, noonu la demee.
Da nga ko bëgg.
Waaw.
Ok, léegi noo ko dundee ak sa école football tey, nga nekk koo xam ne si da nga bëgg football, nekk xale, li nga bëggoon ñu jox la même rôle boobu?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, football moom laa gën a bëgg si sama li may ba ma nekkee xale ba tey maa ngi koy def. Kon football dama ko bëgg, te Yàlla na ma Yàlla may ma signé pro. Amiin.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.